Carrière bi itam dafay ànd toujours ak ay concurrence. Wally Seck ak diw, Wally Seck moo dàq woy Youssou Ndour, Wally Seck moo dàq woy diw. Concurrence yooyu noonu toujours nit ñi di waxtaane, muy jur ay polémique. Yow, lan moo ci sa avis?
Waaw, loolu mënul ñàkk, loolu fi lañ ko fekk. Mais li ci am solo rek mooy yow la personne bi nga xamante ni yow la ñuy tudd, nga nekk ku yaru, ku responsable, ah, di bañ a wax toj toj, ba def tout ba ki ngay sa nawle yi nga nekkal, boo dajeek ñoom doo sëgg. C'est très très important. Loolu kese la. Loolu moom mënul ñàkk. Am na ci télé, am na ci, am na fépp. Am na fépp. Et puis loolu dafa baax sax, day dundal musique bi te day tax nga am jom. Waaw.
Day yokk jom quoi. Mais c'est quoi, lan mooy sa rapport ak yeneen artistes yi par exemple?
Day yokk jom. Waaw, man xam nga man nag moom mën naa wax sax man maay rakku artiste yëpp. Waaw, maay rakk artiste yëpp, maay doomu artiste yëpp, amul problème. Yeah.
Da ngay gérer quoi.
Maa ci gën a cuune, xam nga, maa ci gën a nul, maa ci gën a cuune, maa ci gën a amul problème. Yeah, amul problème. Je peux être le dernier, awma benn problème boobu tant que je vis mon art tranquillement. Maa ngi dund sama art tranquillement. Et Yàlla nangul na ma li may def, am na ñu ko bëgg, seen xol yaa ngi ciy sedd. Et ça me dérange pas.
Mais souvent public bi, fans yi, les gens dañu koy dund, dañuy dund concurrence boobu.
Waaw, loolu moom xam nga mënul ñàkk. Xam nga li ñuy wax soppe moom, soppe la rek.
Waaw, waaye des fois itam joxe ay mots d'ordre, wax ak xale yi nii ak nii la demee, loolu da ciy baax des fois, voilà.
Mën naa nite, mën naa. Non, yàgg nañ ko dégg loolu, yàgg nañ ko dégg. Ñun artistes yëpp, ku nekk day relancer soppe yi, di leen wax tout ça. Mais bon, li ci ëpp solo daal mooy yar bi, ah, fexe ba doo wax toj-toj, doo wax bomb, doo wax yenn yi, tu vois, parce que xam nga internet dafa graaw te wax dafay des. Waaw, te nit moom ak foo mën a nekk rek ak lu mën a xew. Yéen ca Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana wax ni boo meree, su fekkee da nga taxaw, na nga toog. Ah, donc mer moom noonu borom la. Ah, nit nag mën na mer ci façon bu ne, fànn bu ne, mais nga mën a contrôler wu rek. Des fois ñu wax la yu graaw, mais da ngay contrôler wu.
Il t'arrive nga mer? Parce que ngay ree rek, yow ngay ree di woy di fecc rek. Man de mosuma la gis nga mer, mais bëgg naa xam ndax da ngay mer quoi.
Waaw, mais nit laa, nit laa rek.
Boo toogee kër ga des fois di nga mer, wala il t'arrive de gis benn affaire boo xamante ni, parce que nit rek nga.
Ah ouais.
Gis dara, dégg dara, wala ñu wax la dara, wala nga fekkee loo xamante ni daf lay mer quoi. Kañ nga mujjee mer par exemple?
Damay mer moom.
Kañ nga mujjee mer?
Moom fàtte naa.
Kon doo mer kat.
Damay mer. Non, si, damay mer, damay mer. Ah, mais nit laa rek, nit laa.
Il t'arrive nga mer quoi, taper sur la table carrément.
Mais s'il s'agit de taper sur la table, je tape sur la table. Normalement. Je suis un leader. Et un leader doit taper sur la table des fois.
Quand même.
Ouais.
Fëgg ci table yi quoi.
Ah ouais.
C'est bien.